Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Au bout de l'effort, l'homme fait l'effort. Te jeunesse bi, patriote yi, sénégalais yi, gars yi xeex ngeen de ndeysaan. Waaw, y a eu trop de morts. Li ñu foog ci mort ak li am ci mort bokkul. Li ñu foog ci prisonnier ak li am ci prisonnier bokkul. Waaye bu ñu xoolee xool fi jamono toll, ci jamono Gog ak Magog, est-ce que xam ngeen loolu mooy jamonoy axiru zaman? Li ko la Nadia Samira Mahmoud jaa jëf yow. Gog ak Magog mooy l'heure du Verseau. Ci xeex bu ñu toll ci àdduna jamono Gog ak Magog, boo xam Yajuus la ak Majuus, mooy système ak anti système. Xam nga mu ngi ci diine hébreu, mu ngi ci diine l'islam, mu ngi ci diine catholique, mu ngi ci suñuy maam kémite africaine. Papa Doumbia Fakoli, bonne santé à toi et longue vie. Jamono giñ toll ñëpp di xeex système anti système. Moo taxoon chaque jour bu may live man leen lépp loo gis ñaar la, Gog ak Magog. Ñi jàng alxuraan xam nañ li may wax, ñi jàng bible xam nañ li may wax, ñi jàng tawraat xam nañ li may wax, ñi dox ci àdduna xam nañ li may wax. Jamono ji crise bi ñu toll nii, ñun 100 ans la ñu calculé woon, ndekete chaque 400 ans la àdduna day réformé wu, changé chaque 400 ans. Xeex day am. Man su ma naree wax ak yéen, waxeew ma xam-xam, je préfère toog noppi, ndax bu xol yi jógee ñëpp wax, bu ñëpp waxee ñëpp mer, te man gëw ma jàmm ji ngeen gëm, ndax ku la mayu jàmm waroo ko may jàmm. Rey nit moo gën téeméer yoon fitnaal ko. Système anti système, xeex bu ñuy xeex ni kan moo koy gagné, moo nekk entre BRICS ak dollar. Gog ak Magog la. Russie, occidentaux yi, Gog ak Magog. Adduna moo toll ci xeex boobu, xeexu axiru zaman, maanaam Gog ak Magog dañuy doon dëkkuwaay yoo xam ne comme Pastef, comme ni xew Sénégal, système ak anti système. Xam nga kañ lañ ko commencé dugal Sénégal? Bi Macky Sall doogee nekk ministre en 2002, bi Magog ñëwee ne leen y a des musulmans non pratiquants, ñu jaarale ko ci ay star. L'heure du Verseau a sonné. Foog ñu wax dëgg yëpp, wax mbon gi fi mu jóge ak mbon gi encre bic daa buy bindee mënu ko soppi, fetal moo koy soppi wala safara. Ndax Mali fetal lañ ko soppee, Burkina fetal lañ ko soppee, Niger fetal lañ ko soppee, France bi ma nekk fetal lañ fi soppee, États-Unis fetal lañ ko soppee. Amul dëkk bu ñu soppee ak encre ak këyit dëkk ba réussir amul. Moo tax wax waxtaan wax dëgg neex yàlla saay da ciy baax. Ñu ne Gog ak Magog gaa yaa ngi xeex, ñu ne Sénégal ba tey ñu càng Sénégal rek càng. Depuis kañ Sénégal ak Casamance a ngi xeex? Système anti système, Gog Magog, Yajuus ak Majuus. Léegi ñu ñëw nag ci Ousmane Sonko mel ni moom ak Macky Sall. Ousmane Sonko ak gàngooram, Macky Sall ak gàngooram, système ak anti système.
Maanaam yeneen opposants yi ngeen di gis yëpp, ñu ci bëri, sëñ Moustapha Sy mi ngeen di bàkkoo bëgg alpulariser dëkk bi, il est dépassé par la politique. Dóor naa ko code ba sonn, déggul code ba, tàmmul dawalal boppam, dafa am chauffeur, loolu ko gaañ. On n'a plus besoin des pseudo des intellectuels là jóge feneen ñu naan sufi si seen tuñ ñu xonk, ñu ñuy xoolee seeni bëtu ay tubaab ñuul kuk sa der, sa esprit yëpp doon tubaab. On n'a plus besoin de ça. Candidat yi bëri, wax naa leen ko, ay Sandaga moo fi ëpp ay candidat présidentiel, ay Sandaga présidentiel moo fi ëpp ay candidat. Ñu bëri ñu ngi calculer seen ëllëgu politique. Depuis Abraham, depuis Abraham laa wax, depuis Abraham, xeex askan mënta ñàkk, xeex ngir jot sa liberté mënta ñàkk, xeex ngir jot sa réew mënta ñàkk. Ku leen tere xeex day duul. Ku leen wax ne ci ay calcul ngeen di naxante am li ngeen di am day duul. Ku wàcc sa ànd, ànd boo toog mu toj. Pastef bi ngeen wàccee seen ànd ba tey la seen ànd toj, ba ñu jël Ousmane Sonko xal ba xëpp ci ndox. Ku wàcc sa ànd, ànd boo toog mu toj, te bu ànd bi tojee safara ci tuuru si néeg bi day lakk tapp yi, dañ ci xëpp ndeyu ndox. Dëgg moo ma sonal, bu may dee na mu dëgg rey. Waxloo ngeen ma ba sonn seen plan O, seen plan I, seen plan E, seen plan Z, waxuma ko. Sonko mooy dem wala élection du fi am, c'est tellement simple. Bu fi keneen amee élection tam ngeen forcer ko, le pays sera invivable. Loolu moom yéen a ko gën a xam. Jarul ay force occulte di jéem a dulloo nit ñi, non ay force occulte, ay force bi, ay force li, déedéet, négatif, gawma loolu. Fi ñu toll tubaab nañu yéen Ousmane Sonko jullit piir la, moo tax mënta jiite Sénégal. Ngeen ne Bassirou Diomaye Faye, ay avocat ne leen ay jullit piir lañ, moo tax ñoom mun ñoo jiite Sénégal. Allahu akbar. Parce que salafiste mooy jullit piir, moo tax mun ñoo jiite Sénégal. Sëriñ si d'accord si, quelques imams yi d'accord si, quelques églises bi. Man su ma gisee ñu si d'accord kaa ngeen may def, te ñu ne Sénégal dëkku diina la. Adduna dafa complexe. Sénégal dëkku diina la, ñu ne ñii ay jullit piir lañ, mun ñu jiite réew mi, ñu ñuy tàkki foofu nag. Dëgg neex Yàlla, man te sama côté bopp foofu tubaab damay xaw a d'accord ak moom. Munoo wàcc say gëm-gëmi maam nekk arab bu ndaw bëgg ñëw ne tubaab yaa bon, te arab gën ko bon, moom mii la def jaam ba tey bu ci biir alxuraan ñu bind ne boo woorulee na nga libéré sa jaam. Man moom duma mos a d'accord ak yéen ci philosophie ak idéologie, duñ ko mos a bokk. Mënuma dara ci naar bu ndaw, problème bu dar bu weex laa am. Tubaab bi newul ñii ay salafiste lañ moo tax duñu jiite de, déedéet. Tubaab du la jiite waaw, wante naar bu ndaw it bu mu ñu fatt suñu réew, c'est simple. Man problème mu naar bu ndaw laa am. Moo tax pour suba procès Imam Sall bi dëgg rek a neex Yàlla. Tijaan yi taxul ñu tëj ko, tijaan yi tëjuñu ko, tijaan yi tëjluwuñu ko. Moom moo xutba dugg fu mu warul woon dugg, gaa yi di wut porox ndol far mu may leen porox ndol, dañ koy dóor mu daanu. C'est automatique, c'est automatique, lépp ay code la. Ñu jàpp leen tijaan yaa ko tëj, ñëpp déquincé saaga tijaan si, ñëpp di déquincé dal ci tarixa yi, c'est bien beau, mais état fu mu la bëgg a jaarale Nu mu gën a salté da ko fay jaarale, ndax Macky Sall calculé tul institution. Yéen a fa toll, yéen ñi di dem tribunal ak di yaakaar na Ousmane Sonko suba lay procès. Yéen ana fichier électoral bi? Wuti leen seen fichier électoral. Looleen mosul gis te ragal naa di ngeen ko gis. Ñu ne leen 9 millions d'inscrits ngeen am wala 10 millions d'inscrits. Élection yi boo leen bu ñu xeexulee, bu ñu xeexulee ñu daw ñëw ci li xew ci réew mi. Ñu ne Cheikh Yérim Seck grand, xanaa da ngeen di fàtte ne 2019 après élection bi deal bi waree tegu, mooy waa ji nii, booy bii nii dafa sob, booy bii nii ngeen xool ko ci baati nag yépp, ñu ne leen booy bi mooy remplacer Macky Sall. Premier business bi bi ngeen monté dossier bi jàlloon na wala jàllul? Ndax man moom heureusement que depuis plus de 4 ans maa ngi toog ci dossier terrorisme. Dem ngeen Adji Sarr ak dem ngeen fu nekk ñëw fekk si ma ci terrorisme, dem ngeen ci portable fekk si ma sama terrorisme, foo leen munti dem fekk si ngeen ma sama terrorisme. Te terrorisme boobu ñun sénégalais yi bu ñu nelawee moo yóbbu Sonko 2034. Code dossier terrorisme bi du lu bees, togg bee yàgg. Cheikh Yérim fàttaliku leen yéen sénégalais, ñoom ñoo leen ne woon Sidi Ahmed Lo, Ahmed Khalifa Niass mos na ko wax n'est pas Ahmed Lo moom mooy financé Ousmane Sonko, ay salafiste lañu, ay forces étrangères lañu, wala da ngeen di fàtte loolu yéen tam. Jékki-jékki ñu gis Ahmed Lo xuloog waa kër Ousmane Sonko ñu jaaxle. Imaam Alioune Badara Ndao am na loo xam bu ko signé woon bii heure bakkanam dund na. Saa projet Sonko bi du tey de. Imaam Alioune Badara Ndao am na loo xam bu ko signé woon bii heure bakkanam sauvé na. Kon bii heure tam sànq nañu Sonko ci affaire salafisme. Abdou Khadre Joxaane lu bëri waxoo ko ci télé bi, ndax maa ngi ak sa procès verbal, lu bëri waxoo ko ci télé bi. Ay gor pire, man ñooñu laa nangu ne ay jullit lañ. Cheikh Omar Diagne, li nga xam ëpp li ngay wax ci télé bi. Aywa, ñàkk sacrifice Sonko moo la bàyyi ci kaso bi. Ah, Abdou Karim Gueye, li nga xam moo ëpp li ngay wax ci télé bi. Mais nag projet bi kenn rek moo taxoon mosuma nangu wax ci projet bi, mosuma ci nangu wax. Nee naa leen daal terrorisme lañ koy tëjee, terrorisme lañ koy sacrifier, point. Kenn nangu ko gëm, yegg si na. Léegi nag naka lañ koy exploiter, yan solution la ñuy am pour génne ci lii? Est-ce que élection moo ñu ci génnee? Gëw ma ne élection moo ñu ci génnee, parce que togg bi moo rëy, togg bi dafa rëy. Togg bi bu doon commencé wul ci suñu tarixa yi, ma xam ne du ñor. Bu doon togg bi France yëgu ko, ma xam ne du ñor. Bu doon togg bi Amérique yëgu ko ba yenn opposants yi dem fi Maroc négocier, ma xam ne togg bi du ñor. Bu doon roi Mohammed VI waxtaanul ak Ousmane Sonko ba bëgg a waxtaan ak Macky Sall ba tàcc leen, togg bi du ñor. Bu fekkoon Umbalo waxtaanul ak Ousmane Sonko, xam force am, xam faible am, xam ne kii du def dara, coow lay fi nekk, élection la bëgg a am, togg bi du ñor. Umaro Embalo tëb na pour fédération bali dugg si na tëb. Bu fa desee rek Moussa Fall moo ko fa bàyyi. Démb si laa def live, gars yi tëbal ko, xam naa bu baax lu may wax. Ousmane Sonko, ñun bu ñu seetaanee ñu sacrifié ko. Parrainage man li ma wóor ba wóor le 11 lay jeex, kon procès le 12 moom sama waa ji ça ne me regarde pas. Man xam nga lu ma xam, xeex le 9 Ousmane Sonko bokk ñu dugalal ko ay parrainage am le 11 ñu ne Ousmane Sonko déposé na candidature am, loolu laa xam. Mais procès le 12 fekk parrainage xeex, non, fekk parrainage jeex. Yéen tam gars yi procès boobu non non non, ce n'est même pas la peine de faire une publicité. Kooku kenn xalaatuma ci wax. Procès boobu wuu sama yoon nekku ci. Procès boobu xoolee buñ ci condamné woon Ousmane Sonko 20 ans woo ak buñ ko acquitté moo ci yem. Xam nga lan moo ci garaaw? Parrainage jeex na, le 11 mooy dernier dépôt yi. C'est que yéen Sénégal xam nga Ñàkk déggu code dafa complexe ci politique bi ñu toll nii. Maa ngi gis depuis suba grand yi, enfin grand procès am na le 12. Kon balaa le 12 janvier dinañ xam ne xew muy yéen. Kuy dem conseil constitutionnel da ngay déposer parrainage ji. Yéen it, gars yi, soyons raisonnable. Affaire bi système la, da ngay signé jàll, signé woo doo jàll, c'est simple. Da nga tu signes, tu passes, tu ne signes pas, casse-toi, c'est simple. Ngeen naan ma procès le 12 te parrainage di jeex le 11. Waaye gars yi, Pastef, xoola gars yi, je vous en prie, vous les patriotes, y a des publications, bu leen ci attardé wu. Patriote, ngir Yàlla, patriote, patriote, éveillez-vous li day guru suul yi. Mënuñu leen ne leen parrainage le 11 lay jeex. Yéen ñëpp ma gis ñëpp di publier procès le 12. Non, c'est grave, c'est grave. Ba ci pour tëj, ñaar dama koy wax, ñaar kese laay tëjee. Ñaar mooy animisme bi ñu tubaab bëgg imposer. Dinaa ci ñëw beneen live bu gën a concret, bu gën a élargi wu, parce que ci chaîne bu ma war ubbi mooy chaîne bi, dinaa ko ubbi. Deuxième bi, Sidy Lamine Niass, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Sidy Lamine Niass, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Sidy Lamine Niass, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais man li ma gëm mooy li Sidy Lamine Niass waxoon laa gëm. Guinée-Bissau du Sénégal, Mali du Sénégal, Burkina du Sénégal, Niger du Sénégal. Bissau Embalo, malgré dina fa def lu ko neex, malgré armée sénégalaise dina ko défendre, mais safara ay fetal moo leen jox seen indépendance. Ñun Senghor moo daan dem vendredi Joal, samedi mu mbartalu dem Mbodiène, dimanche mu dem Gossas, dimanche soir mu ñibbi fanaane ji Dakar. Loolu la Senghor daan liggéey di bind ba am indépendance. Ndax si ñëpp lii de la ñu amee indépendance. Boobu Amilcar Cabral mu ngi ci àll bi di xeex, yor ay fetalam, malgré que Senghor dina ko jàppale. Umaro Embalo bëgg ñëw lebal boppam tubaab yi, lebal peuple guinéen tubaab yi. Peuple guinéen, ils ont refusé. Li xew Guinée, bàyyi leen ba ñu am ci information yu gën a clair, dinañ ci ñëw. Clôture Pastef Suisse def nañu lan? Soirée de gala. Kenn du contre soirée de gala jàmbur, certes, waaye soirée de gala bi, ça a été très exogène. Soirée de gala boo xam ne la lan la profité Sénégal. Pourtant bi ngeen ni soirée de gala bi fi Wally Seck tëgg see France, ñun ñoo organisé ne du fi tëggee. Bi fi ñoom Viviane bëggee ñëw wala yenn yi bëgg fi am, xam nga ñu ngay taxaw ne du fi am ndax ñoom sont pas conscients ci li xew Sénégal. Waaye léegi Pastef mi soirée de gala nag, xam nga tam gis nga dëgg moo ma sonal, dëgg daf ma sonal, dëgg daf ma sonal. Wally waru fi tëgg, waru fi tëgg, war nañu wax li xew ci réew mi. Yéen ngeen tëgg soirée de gala, teg fa ay musique gu ñàkk, teg fa ay musique gu ñàkk, war a fay droit d'auteur yooyu ñàkk yi. Ban artiste sénégalais buy galéré? Ana Tapha Mbeur? Est-ce que invité ngeen ko Suisse, def ko ci hôtel yi mu noppalu tuuti récupéré? Ana artistes yi nga xam ñoo fi woy Sonko? Pourtant tey man bi ngeen naan soirée de gala, looloo doon sama projet. Au moins jël boy yi nga xam ne ñu ngi galéré depuis daaw, ñu defan yi nangootuñu teg woyam. Ba keroog Pape Sidi Fall moo ci mujjee xëpp kaane ci kanamu ñëpp, non c'est dans les réseaux sociaux. Tey Pastef mu ngi soirée de gala, tey booy mbër yi di galéré, yéen xam ngeen ne Ama Baldé dootul bëre, c'est fini. Tant que régime bi mu ngi fi, Ama Baldé dootul bëri, c'est mort. Tey Ama, yéen tey Pastef li ngeen naan tey soirée de gala, mais passé leen booy bi mu ñëw noppalu. Mais ana booy rappeur yi woy Sonko? Yenn booy rappeur, am na benn booy rappeur bu ñu génnee tey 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 prison, mais passé leen ko mu ñëw, mu ñëw au moins moom c'est un artiste, il n'a pas voulu être neutre, mais on l'a sacrifié. Tey ngeen tëgg tey soirée de gala, est-ce que xalaat ngeen artistes yooyu?
Ba pare patriote yi France yi nekk fi, ñenn ñi di ay faramaaren di bëggee Wally Seck, yéen ngeen ne ñoom duñ dem soirée Wally Seck. Gars yi, xeex foog ñu logique. On ne peut pas vouloir quelque chose et son contraire. Dëgg moo ma sonal, dëgg dina ma rey. Foog ñu respectante tuuti, foog ñu respectante. Mënuñu ne ñii ku def loolu respecté woo Sénégal, mais ñun buñ koy def lu baax la. Négatif. On doit changer le système. Négatif. Patriote yi bu ñuy def lu bon daa baax, bu dee nguur gaa koy def baaxul, waaye na fa ko toog. Négatif. Duma genre góor boobu, nekkuma sax si caaxaan yooyu. Négatif. Duma genre caaxaankat boobu, xalaatuma ko sax. Cheikh Yérim, dil bi ba ça passe, dul nga ba pare. Booy solution, fexe leen ba xam ñaata personne ñoo nekk ci fichier électoral bi, ndax li ma ci yëg man mënul nekk 9 millions 300 et quelques, parce que lan bëgg nañu lewal 3 millions candidats, 3 millions parrainage Amadou Ba, 3 millions 700 yi bëgg nañu lewal 4 millions parrainage yu ñële opposition bi, te ñoom seen 4 millions boobu dafay nul, parce que bu fekkee Bassirou moo ko jiite, c'est nul, non avenu. Pour muy clair, c'est nul et non avenu, parce que Bassirou yoon da koy topp, conseil constitutionnel lañ koy rëqee. Sonko la ko ñemewute rëq conseil constitutionnel, moo tax ñu song ko nii. Mais Bassirou dañ koy dóor conseil constitutionnel mu daanu, mais Sonko kenn mënu ko rëq conseil constitutionnel. Moo taxoon ñu leen ñaan le 9 bii, le 11 la parrainage di jeex, ngir Yàlla, le 9, le 9 mooy date butoir ba, le 11 la parrainage di jeex. Gars yi, forcé leen ñu jox Ousmane Sonko parrainage am, forçons ñu jox Ousmane Sonko fiche de parrainage am. Le 12, billahi, le 12 amatul njëriñ. Le 12 moom ce n'est plus la peine ñu naan leen wàcc leen xeex ak fiche de parrainage. Ousmane Sonko delloo nañ ko ci liste électorale yi, Ousmane Sonko delloo ñu ko, c'est faux. Dëgg moom moo sonal. Basuma basuma mare su ko non ko abidje 7 Vision 250 TV. Maman Nathalie, c'est ça. Félicitations, mais là je vais faire un live spécial sur l'autre chaîne que je vais faire les 7 minutes de l'Afrique. Il y aura des émissions sur la 7 Vision 250 TV. Il y aura des émissions, les 7 minutes de l'Afrique. 7 minutes de l'Afrique. Là-bas, on va savoir. Là-bas, on va comprendre qu'est-ce que c'est que l'Afrique, qui nous sommes. Et pourquoi ça? Typiquement africain. Typique africain. Tout est africain. Même la religion, c'est africain. Mais tout ça, on va en débattre dans les 7 minutes sur l'autre chaîne. Voilà. 7 minutes 250 TV. Jaajëf waay gars yi, basuma basuma mbëre su ko non ko invité.